Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen di jaajëfu. Tey nag dama am fii benn kàngam, du mën naa ne kàngam la ci côté làmb, mu war koo dalal, ñu def benn émission. Lépp lu bokk ci njëriñu réew mi ak actualité, dinañ ci waxtaan, dinañ ci waxtaan ci sport. Damay bàyyi xanaa mu nuyoo ko mbokk internet bu 221 people.
Waa Cheikh bi, maa lay ziar di la bëggee. Gannaaw bañ sant Yàlla rek, di sant sunu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaa mu yàgg fi loolu te wér. Di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Di sant képp koo xamante ni yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2 rek, mu nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi lay ziar bu wér wér, di la jox loxo, di ziar waa axlu làmb yëpp, di bëggee ñëpp waa.
Jërëjëf champion mbër, ñu ko naan Alioune Seye 2. Balaa ñoo tàmbali nag, dañuy jaale, mën naa ne mbokk Sénégal ñëpp ak bitim réew, kii di Pape Diouf nga xam ne moo wàññeeku toñ ne corona bi di feebar bu bon bi moo ko fi jëlee. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana gën a kawe te yombal sarax ci ay mbokkam ak waajuram yëpp. Ñu bàyyi yow it nga am kàddu yoo ci sànni.
Waaw, sunu père Pape Diouf moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale àdduna yëpp sax lañ mën a wax, rawatina waa Sénégal, ndax quelqu'un la woon fii, ndax njëriñu Sénégal la woon, yàgg na marqué empreinte Sénégal. Wax dëgg Yàlla, saay su ne rek mu ngi xool lu jëmale Sénégal kanam, mu nekkoon ci. Kon duñ def lu dul di ko jaale mbokkam, di ko jaale famille sportive bi yëpp, di ko jaale képp koo xamante ne yaa ngi dund sport rek, ñu ngi la koy jaale, di ko jaale waa Sénégal yëpp, di ko ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, te xam nga fi mu jëm dàqal ko fi mu jógee, fi mu jëm dàqal ko fi mu jógee, ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf Alioune Seye 2. Maa ngi toog ak moom nag, mu di champion bu mag. Su ma toogee fii, lu ma waxtaanee ak moom rek, mu ngi mel ni waxal na li bokk ci association, lépp loo xam ne ñëpp a ngi yëngatu ci làmb, mu di lutteurs yi. Fi may njëkkee, jamono ji boo ak léegi, maa ngi gis gars yi di joxe ay 1 million, 2 millions, lépp ngir feebar bu bon bi. Waaw, yéen Alioune Seye 2, lu ngeen di xaar, yéen bëri?
Waaw, ñun mbëri ñu ngi waaj de. Xëy na niñ naan mën a waaxu xam fa nga jëm moo gën a wër. Ñun ñu ngi suñu ruq, wax dëgg Yàlla. Mooy association des lutteurs en activité mu jëri Gris Bordeaux jiite, ak waa Axlu Sage mi nga xamante ne sunu papa Moustapha Gueye 2, Moustapha Gueye 1 moo ko jiite, ak waa groupe Dekki Làmb. Ñu ngi ci waxtaani fu ni nii. Xam nga, jot nañ débale ko benn somme boo xamante ni jot nañ ko dugal, teg ko à place. Léegi dañuy xaar yeneen yu ñuy récupérer waat rek pour mën a bokk ci li gars yi di jëf. Mais ñun ci ay Sénégalais lañ, te bu luy xewee suñu réew, kenn waruñu cee jiitu, te ci kàttanu Yàlla dinañ ñëw, te buñ ñëwee dinañ xam ne mbëri ñëw nañ ci kàttanu Yàlla, waaw.
Di ngeen ñëw te Yàlla baax na. Xam naa di ngeen ñëwee ci loxo bu am doole, ndax duñ naan koppar itam am na loo xam ne Yàlla am na lum leen ci mosal. Koppali millions yi ñu ngeek yéen bëri.
Waa, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ñu naan ku xeebu sa noos rek, waaw, loo am noos. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Mbëri daal, bu ñu ñëwee dinañ xam ne gars yi ñëw nañ, waaw, di nga xam ne gars yi ñëw nañ, te dinañ ko def fi ñu ko war a def daal, ndax réew mi sunu réew la. Su baaxee ñun la baaxal, su yàqul ñun la yàqul. Te di ñaan Yàlla tamit, feer bi nga xamante ni mooy mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jëlee, ndax fu mu ne nii lépp taxaw na, lépp taxaw na. Te xam nga Sénégal moom teraanga lañ ko xamee, te lii bu demee nii rek, bu yàggee du baax daal. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gaaw fee jógee, ñëpp delluwaat ci activités yi, Yàlla defal ñëpp jaam ci barke Seydina Mohamed.
Ci tënk rek, ñu waxtaane tuuti sa carrière, ndax mënuñoo waxtaan to dañ ci xel di ñambaas cof fii cof fii, mu di actualité bi ak sport bi. Nga wax ñu tuuti ci sa jaar-jaar, tuuti ci côté mbapat.
Waaw, sama jaar-jaar, xanaa kay damay waxaat rek, ne naan wax waxaat du bëri wax, leeral ay wax la. Sama jaar-jaar moom, xam naa képp kuy suivre làmb rek war nga cee xam dara. Waaw, def naa mbapat nag, wax dëgg Yàlla. Boo gisee tur bi ma gën a am nii sax, ci mbapat la njëkkee, ci mbapat la njëkkee. Def naa marqué naa sama empreinte daal. Def naa ci lu ne nag mbapat, def naa ci lu ne. Mais nag loolu yëpp di sant Yàlla rek ba ñëw ci arène bi tamit marqué fi sama empreinte tamit, ba gis nga ni mu demee nii. Mais sant Yàlla daal, ñu ngi bay suñu waar daal. Waaw, heure bu ko fi Yàlla yemalee rek, ñu xam ne fa la war a yem, mais ñu ngi bay suñu waar. Waaw, di wax ne xam nga képp koo xamante ne supporter Alioune Seye numéro 2 nga yokk ñaan rek, te xam ne jën jeexul géej, moo yaa fa yeggagul.
Aca, ñoo ko déggandoo. Jamono ji nii, ku ne xam na ne làmb ji tarkaal la, Yàlla def na ci tawfeex, sori nga ci, yaa ngi ci ñi nga xam ne ci kàngam yu mag yi ñi ñuy lim, mën nga cee bokk. Ñi nga jot a bëreel ci, mën naa ne mbapat, jamono ji am na ci ñoo xam ne fi mu ne ñu ngi topp say tànk, maanaam presque ñu ngi agsi ci seen kii, ci seen ginnaaw, mbaa am na ñoo xam ne ñu ngi ci actuellement fi ngeen toll ci làmb ji te nga bëreeg moom mbapat.
Waaw, non, boo déggee ma ne la mbapat def naa ci lu ne, mooy boo xoolee champion yi ne ci kaw yëpp presque ñoo bërendoo mbapat. Mais lu may wax à chaque fois rek, Yàlla moom mooy bind utale ba pare, te xam nga jaam bu doon may boppam kenn du ko ëppale. Mais am na champion yu bëri ñu ngi ci làmb ji, ñoo doorandoo, ñoo defandoo lépp ci mbapat.
Am na si ñoo xam ne bëri naa ak ñoom, ñu ngi ci làmb ji. Am na si ñoo xam ne bëri naa ak ñoom, bàyyi nañ làmb, ñu ngi ci leneen.
Ñan ak ñan nga bëree ndool actuellement ñu ngi ci làmb ji?
Waaw, kii nu mu tuddati, kii Balla Gaye 2 bëri nañ mbapat, mais xam nga ñun ñoo bokk, comme ñun ñoo bokk géejawaay moom, xam nga lu mënta ñàkk la. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen bëri nañ, su ma nekkee fii di lim, xam nga rek mooy loolu noonu. Waaw, bëri.
Seen mbapat yaag Balla xam naa dina neex, yéen a bokk dëkk teg ci géejawaay, loolu mënta ñàkk. Bëre moom mbapat di ngeen bëre mbapat, xanaa peut-être arène ngeen mën a bañante. Bi ngeen bëree mbapat, kan moo daanoon?
Non, Balla Gaye moom moo daanoon. Waaw, moom champion la.
Boobu ak léegi bëriwaat?
Non, duñu bëriwaat mbapat, ndax boobu jamono jooju sax ñoo bokkoon benn écurie, mais xam nga rek, waaw, lu war a am moom foo mu am. Waaw, noonu la demee. Moo tax xam nga rek seytaane ñëw ñu bëree, xam nga mu demee noonu, mais bëri moom mënatul dox suñu diggante, muy mbapat ak arena ci yem.
Millions yi dañoo neex de, nga foog jamono mënta neex ba ñu leeralaat ko ngeen nga laaj ko soit supporters yi bëgg ngeen bëri ci arène bi.
Non, Balla Gaye suma doomu yaay la, ndax su ma xewlee da ciy taxaw sonn ci, moom tamit bu xewlee ma sonn ci taxaw ci. Kon foofu bëri mënu fa am, ndax ñun ñoo bokk suñu géej waay, ñoo bokk benn couleur bi ñuy défendre. Kon jàmm rek moo war a xew suñu diggante, mooy mu am combat ma yéene ko mu am ndam, jàppale ko taxaw ko. Moom man bu ma amee combat mu yéene ma ndam, jàppale ma taxaw ma. Kon loolu donc moo xew suñu diggante. Di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir, ku baax la wax dëgg Yàlla.
Am na solo dañ.